Question yi may sàcc sax dina ko Serigne Darou Assane Ndiaye.
Serigne Darou Assane Ndiaye day borom juddu bu rëy, comme ni ma ko waxee. Abo Darda yi mooy maamam. Abo Darda yi ci saaba yi la bokk. Serigne Darou Assane Ndiaye mooy mbak mokk maam Cheikh Ibra Fall, ñoo bokk maam. Serigne Darou Assane Ndiaye mooy noobul piir ci ñaari wàll yépp, mooy borom xam-xam piir bu ñemee jaamu Yàlla. Serigne Touba moo seere ci moom wax ni Serigne Touba ko mage 6 at, 1858 la feeñ. Serigne Touba muy génn àdduna 1924. Serigne Touba moo ni sëñ Daaru Assane Ndiaye, képp ku muy sa taalibe ak loo rëy rëy ci Yàlla, boo gaawul sa dox ci yoonu Yàlla mu raw la. Loolu seere fa la yem. Serigne Touba moo wax ci moom ni góor guy takk tubéy, gisuma ban itte boo mën a joxe Yàlla sa borom ba jiitu sëñ Daaru Assane Ndiaye. Ku ngeen gis mu jiitu sëñ Daaru Assane Ndiaye, lu ko Yàlla farle la, waaye nekkul ittey boppam. Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, Sëriñ Touba nee na ko bala ngaa génn àdduna am nga martaba boo xam ni njanaaw yi, picc yéeg yépp bu ñuy communiquer waxtaan di nga xam li ñuy wax mooy lan. Bi mu ko desee semaine ci àdduna, daa toog di jàpp, menn pittax tong ci garab sab, meneen pittax tong sab, ñoom ñaar bi ñu sabee mu ni jërëjëfe Sëriñ Touba, lu mu la wax di nga ko gis. Noon na ma bala maa génn àdduna dinaa xam li picc yi wax. Tey bu ma demee ba pittax mi wax moroom mi fu ñuy fanaan tey, mu ne garabu sëñ Daaru Assane Ndiaye gée nuy jàngalee alxuraan, sama bis soreetul. Semaine lañ ca teg mu wàcc liggéey. Sëriñ Daaru Assane Ndiaye mooy ku bëgg Yàlla. Daa nekkoon xaritu Maam Mor Jaara borom sàmm magi sëñ Touba. Muy def chaque semaine wala chaque 2 jours da koy seet si. Bis mu toog 6 mois demul ci këram. Mag ñi dañoo baax, booy ñëw ci ñoom ba gisatuñu la, dañuy yónnee laaj mbaadu dara. Mu yónnee ndaw demal nga laajal ma sëñ Daaru Assane mbaadu damaa déggal dara. Ndaw li ñëw ni ko mbaadu da ngaa déggal dara Maam Mor Jaara, loolu lay laaj. Mu ni
Acca.
Waaw, jërëjëf, waaw. Dégg Yàlla na ko sëriñ bi fay.
Yàlla na ko Serigne Touba. Acca.
Waaw.
Sëñ Daaru Assane.
Sëriñ Daaru Assane, ma wax ni mu toog 6 weer dematul ci Maam Mor Jaara borom sax. Maam Mor Jaara yónni ndaw li ni ko boo demee laaj ko lu tax ñëwatul, mbaadu damaa déggal dara. Mu ni wallaay déggalu ma ko dara. Daal ni ko damaa am gan gu ma gane si. Fekk na mu am bijjaaw ci sikkim bi, mu dagg benn kawaru bijjaaw, wut morso bu ñuul lëmas ko ci, ni boo demee nee ko bijjaaw avertissement la ci bàmmeel, bu ñëwee sa dund yaa ngi bëgg a dem. Avertissement bii moo ma tiital ba talatumaa génn di jaamu Yàlla. Boo demee ne ko lii rek a tax ma gëj këram, waaye sag kenn gënu ko di sang. Sëriñ Daaru Asan Njaay murit sadiq la. Sëriñ Tuubaa wutal na ko ngërëmam, bindal ko ko leer: jazaaka rabbuka fii daarini yaa xasanu xayran bi jaahi lazi min najlihil xasanu. Yàlla la Yàlla fay yiw àdduna ak alaxira. Sëriñ Daaru Asan Njaay, sëñ Tuubaa gërëm na ko, may ko doomam. Dégg naa barki démb bu ko naan sëriñam dafa nawloo ay taalibeem ba di jël ay doomam di leen may. Ma ne ko da ngaa xamagul histoire sëñ Touba. Sëñ Touba moo njëkkee lool. Sëñ Touba xoolul woon sant, baax lay xool ci Yàlla, mu jël doomam may la. Xanaa xamoo ni sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Touba may na ko taawam soxna Faat Ja Touré Mbàkke, comme Fatimata bint Rasul ne yanant bi taawloo Fatima, ni la sëñ Touba taawloo Fatima. Fatima moomu sëñ Daaru Asan Njaay la ko mayoon soxna. Dégg nga wax bi? Kon ku sant Njaay, bu sëñ Touba santee Mbàkke yilif la, may la doomam, kon def na la nawle. Soxna Ummi Mbàkke, sëriñ Touba ko jur, may na ko maam Cheikh Ibra Fall. Ginnaaw bi mu may ko sëriñ ma Yaasin Ummi Jeng ca Goyaar Jeng ca ginnaaw Pekes, kon nawloo na ko. Ah, sëñ Touba may na ko doomam. Ak ñu baree bari ñoo xam damay bañ mu accaparer temps bi, te sëñ Daaru Asana ma tax a jóg. Sëñ bi jël na doomam may ko. Doomam jooju di soxna Faat Ja Touré Mbàkke dafa laaj bi sëñ Daaru Asan Njaay ni ko ni nga bëggee Yàlla, ni nga mën a jullee guddi gépp ngay julli ba fajar, waaw bu la sëriñ Tuubaa tere woon julli nooy def? Déggal li mu ko laaj pour wan la murit lu xam-xam ba bari bari, lu jaamu ga rëy rëy, bu la sëñ Tuubaa gën a la gul lépp sëg murit des na. Dani ko bu la sëñ Tuubaa tere woon julli, te Yàllaa ko décrété, nooy def ak nii nga mel ba ñëpp di waar sa julli? Mu ne ko bu ma sëñ Tuubaa tere woon julli, du ma yem ci bàyyi julli, damay bàyyiwaale xool penku bi ñuy xool bu ñuy julli. Damay bàyyiwaale xool penk. Su ma réerlee dara ci penk, damay yónnee ñu xoolal ma ko, waaye dootuma xool penk ba sama dund yi mat bu ma sëñ Tuubaa tere woon.
Jërëjëf Baye Baye Abdoulaye, léegi ñu ñëw ci Maam Thierno.
Koo koy sëñ Daaru Asan.